Mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, amaat nañu mbégte lool teewaat fii ci seen émission Xam Sam Réew. Xam ngeen ni jamono yi ñoo ngi woon ci jubbanti mboor, nekkoon ci buur ba Jolof Samba Lawbe Penda Njaay. Ginnaaw bi nu nuyoo mbokk yi ànd ak nun ñu safoo chaîne bi, muy kippaango gi nekk ci Facebook bi, di kippaango ñiy safoo Xam Sam Réew TV. Te képp koo xamante ni sàkku nga ci dugg, ñu dugal la ci Facebook bi. Di nuyu bokk yi nga xamante ni ñi ngi njañse di nu bàyyi xel. Di nuyu itam kippaango yi mboor yi cosaanul Sénégal, sàmm sunu mbatit ak kippaango yi mboor yépp. Fas yéene ñëw ni ñu ko doore woon ci diggante Samba Lawbe Penda ak sëriñ bu mag bi. Tuuma yooyu nga xamante ni dafa bari ñu ko koy tuumal ñi moo kalaame woon sëriñ bi, te loolu du lu wér. Buur ba Jolof Samba Lawbe, dénkaane bu am solo boobu nga xamante ni Sëriñ Tuubaa dénkoon na ko ko. Sëriñ Tuubaa néewu ko kaay ma dénk la, déedéet. Moom bi sëriñ bi bàyyi ko Tuubaa ñëw sañ ci Mbakke Bari, ba mu ko déggee moo yónnee ci sëriñ bi, xamal ko ni ko dama jiite mbooloo, dama bëgg nga dénk ma. Sëriñ bi dénk ko dénkaane bu am solo boobu nga xamante ni ba léegi ku jiite mbooloo war nga caa bàyyi xel. Rawatina fam naan ko àddina dey nguur gu mu la jox ci nit la ko jële jox la ko, te dana ko jëlewaat ci yow jox ko keneen. Kon moom sunu borom moo ko baaxee mu sopp sëriñ bi ba sàkku ci moom mu dénk ko, gannaaw ba mu jébbalu ci Sëriñ Touba, njëbbal googu nga xamante ni moo ko indil jafe-jafe yépp. Waaye dama doon liggéeyal Sëriñ Touba ba samay moroom raw ma, wala dama jébbalu ci Sëriñ Touba ba sama àddina yàqu, doo ko dégg mukk. Ñëwoon naa ak yéen ba gouverneur général lieutenant Chaudié bi mu ñëwee Sénégal ci 26 ci weeru sattumbar atum 1895, le 26 septembre 1895. Bi atum 1896 duggee rek ba am ñaari fan, muy le 2 janvier 1896, ca la woo kuréel googu di conseil privé, di kuréel goo xamante ni bii kuréel gu doyoon waar la. Tubaab yi lu ne def nañ ko fi, ndax conseil privé ñaari at yi mu mujj a atte ci atum 1895, muy 1895, ca weeru avril wa, góor yàlla bu mag boobu dëkkoon Galoya te tubaab yi daan ko wooye le Mahdi de Galoya, di Amadou Alpha Moussa, moom la ñu atte ca weeru avril wa, atte bu doy waar, ndax ay nit la ñu jël neexal leen ñu nettali ay gént, ñu bind gént yi ci ay procès verbal, moom lañu ko ci la ñu sukkandiku ba atte ko ngir yóbbu ko Gabon. Ca weeru septembre wa ñu atte sëriñ bi Ni ko topp nu la dara, waaye dañ lay génne Sénégal, muy lu teguwul fenn. Di ñaari atte yu doy waar, moom la ñu mujj atte ci atum 1895. Atte bi ñu njëkk atte ci atum 1896 ci 2 fani janvier yo 1896 mooy atteb Buurba Jolof, wala ñoom niñ koy waxee ex Buurba Jolof, Samba Lawbe Penda. Ñaari atte yooyu ma tudd, muy bopp le Mahdi de Galoya, Amadou Alpha Moussa, ak bopp sëriñ bi, di atte yu jeng, atte yu tegul fenn, ndax jël ay nit neexal leen, ñu ni dama gént diw mi jël alali jàmbur, wala dama gént mu rey nit, ñu bind ko sukkandiku ca loola ba génne la sam réew, tegul fenn. Waaye sëriñ bi itam atteem bi ñu ni amuñu luñ koy toppe, waaye nañ ko génne rek moo gën a wóor, loolu itam tegul fenn. Buurba Jolof moom waxoon naa leen ni Ma Abduloo moo jël ab tampon bind ci ab leetar duural ko ca, ni da doon sàkku ci sëriñ bi ànd ak moom xeex ak tubaab yi bu ñu far mànkoo. Leetar boobee keroog bi conseil bi dajee moom la ñu jàng, ni ko yaa ngi weddi ni bindoo leetar bi, waaye yaa ko bind sa tampon ci nekk. Te yow gis nañu ni mbirum sëriñ bi ñi nu takkal ndombay tànk yépp bu ñuy jëli sëñ bi Mbàkke Bari jàppale nañ nu ba mu des yow. Ma Abduloo bi nu yabaloon sa wet def ko résident, danga koy toroxal. Moom sax dem na ba nee na danga ko doon sëriñtu, dootoo ko déglu. Yow ci weeru avril wee jàll dem nga jébbal sa bopp Cheikh Ahmadou Bamba ca Mbàkke Kajoor, ca Mbàkke Bari, astafurlah. Kon faw nu jëf ci yow, ndax ba nga jébbaloo ci Cheikh Ahmadou Bamba boobee lanu façon yéene wàcce la. Far leetar bi ñëw nag gën a leeral lépp, gën a gaawal wàcc ba. Te leetar bi wax naa leen ni maa Abduloo mi ko fexe ba muy nettali ma ngay wax ni ab néeg bu nekk ci digg mandig mi ca wetu Bambey fala fekk gaa ay gaal yooyu, nee na gaali sëriñ bee ñu fàtte ko fa. Ba mu ubbee gaal yi ca la fekk leetar bi. Te nee naa leen ba mu jëfalee tubaab yi li ñu bëggoon ba ñu am ko, ñoom tubaab yi bind nañu wax ni ndax booba tàmbali na leen a sonnal, ndax ba ñu teggee Samba Lawbe buur ba Jolof, Buna Alburi Njaay di doomi buur ba Jolof moom la ñu fal. Ma Abduloo nekk ci wetam na mu doone woon résident ci wetu Samba Lawbe Penda. Waaye ñoom tubaab yi ñoo wax ni moom dafa bëggoon nguur, lu nekk lu ne rek njobbaxtan la la bëgg dem ca kaw, ba tax na mu tàmbalee indil ay jafe-jafe Buna Alburi Njaay. Loolu tax na ñu jële ko fa yóbbu ko Tiwaawoon ca Demba Waar. Waaye loolee mu doon def bàyyiwu ko. Demba Waar wala Maysa Mbay Sàll foofa itam Ba mu demee ma nga tàmbali woon a indil kooku ay jafe-jafe. Moom nag jàppale woon nanu ci lu nekkul, ci lu dul dëgg, lu mu sos ba nu mën a wàcce al Samba Lawbe Penda ci nguuru Jolof gi. Kon ñoom tubaab yi ñoo waxal seen bopp ni Maa Abduloo moo leen jàppale ci mbindum leetar boobu mu bindoon. Ñoom tubaab yi nee na nu xam noonu ne ni loolu du lu wér, waaye ñoo Ma Abduloo ñooyam, ndax ca la ñu sukkandiku ba yóbbu Samba Lawbe Gabon. Bi ñu ko attee wax ni dañ koy yóbbu, am na ab rent, xaalis buñ ko waroon di jox mu di ko jëfandikoo. Ba ndaje may jeex, ca la ñu wax ni gàllu géej gu fi njëkk a jaar jëm Gabon, maanaam bato bu fi njëkk a teer jëm Gabon rek, nañ ko ci dugal mu dem Gabon. Ba ñu ko yóbboo Gabon, ñu bari dañuy wax naan, wala damay dégg ñu wax naan Samba Lawbe mook sëñ bi àndoon. Déedéet. Samba Lawbe, sëñ bi 1895 la dem Gabon, Samba Lawbe 1896. Sëñ bi jóge na fi septembre ba at ma jeex ñu doog a atte Samba Lawbe. Waaye bi sëriñ bi nekkee Mayumba, doomu Sénégal yi nga xamante ni muy saa Sénégal yi ñu yóbbu woon Gabon, nekkandoo woon nañu ak sëriñ bi. Samba Lawbe itam nekkoon na ak sëriñ bi. Xam ngeen ni tubaab yi ñi ñu daan yóbbu Gabon dafa am lu ñu leen daan war lool. Sëriñ bi, bi ñu ko attee ci conseil privé Ndar, dañoo waxoon ni danañ ko saxalal 50 francs ngir mu ci faj ay soxlaam. Waaye man de ci samay gëstu gisuma fenn fu tubaab yi defe ab reçu wax ni Cheikh Ahmadou Bamba jël na 50 francs yooyu. Gis naa daal ay reçu yoo xamante ni bi ay saatu la daan doon wala saabu yooyu ci seen comptoir yooyu, boutique yañ ko daan num tuddati. Gis naa reçu yoo xamante ni bi Ahmadou Bamba lañ ca bind, wax ni sëñ bi jël na fi ay saabu, jël na fi ay saatu yooyu mu doon yittewoo, li tubaab di wax en nature, waaye en espèce xaalis gisuma fu ñu bind benn reçu ni Cheikh Ahmadou Bamba jël na 50 francs yi ñu koy war a jox. Loolu sax soo demee ci Jasaw Sakkoru sëñ Moussa Ka ma ngi koy junju xaalis boobu, ndax dañuy wax ni tubaab yi dañ ni woon xaalis bi sëriñ bi da koo xeeb, nañ ko dajale ba mu bari ñu yóbbul ko ko. Bañ ko dajalee ba mu bari, loolu fekk na booba jóge na Mayumba ci ñaari at yu mujj yi mu nekk Lambaréné. Tubaab ba jël xaalis ba dajale ko, sëñ Moussa Ka ma ngay wax ca Jasaw Sakkoru géej gi, sëriñ bi julli bay ñaan tàllal ay loxoom. Mu ne nag ba mu tàllalee loxoom di ñaan buur Yàlla, Tubaab ba jox ko ak payam ngir Yàlla. Naa ko marabu am dërëm moo Yàlla, tàllal ma say loxo du may sa Yàlla. Keroog la Bamba dóor tubaab ba xaañ ko, quartier ga waq tuuti mbër ma gaañ ko. Accident boobee wax nañu ni doon nañ ci woo sëriñ ba tribunal. Xaalis boobee sëriñ bi daf ko gas suul. Dërëm yee Cheikh Bamba mbër ma suul ko, ba ñu xëyee ñu fob tubaab ba suul ko. Ñu wax ni saako si nga xamante ni ci lañu defoon xaalis bi, bi ko tubaab bi tegee ci loxoy sëriñ bi, sëriñ bi dafa jàpp ca pas-pasu mbuus ma, dóor tubaab bi mbuus ma ci ab jë mu teppee ko. Tubaab boobee wax nañu ni dafa faatu, dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka waxee. Doon nañ ci woo sëñ bi tribunal, nee nañu waaye mujjul fenn. Kon foofe ñu nekkoon ca Mayumba, dañu fa daan dajale xaalis bi bu ñu leen di fay, jox ko ku ñuy wax Sàmba Àllarba wala Mandungu Mbooj. Waaw, Sàmba Àllarba lañ ko doon jox. Mu am weer boo xamante ni bii nag Sàmba Àllarba dafa luubal xaalis ba. Ba ñu toogee gisuñu seenu xaalis nag, ñu yëngu comme lii xew léegi rek, di def marche wala fippu, indi ay yëngu-yëngu. Wax nañu ni nag Dudu Ma Bay moo wax ni lii Cheikh Ahmadou Bamba moo leen ci dugal. Ñu daal di ñuy jël ab dogal ngir isoler sëriñ bi. Ñu jël ko moom ak Samba Lawbe Penda, dugal leen ci looco, yóbbu leen ci aw doj wu tudd Wiir Wiir. Damay dégg itam ñuy wax naan ab dun la, ab il, waaye déedéet, du dun, aw ab li tubaab di wax roche la, xeer wu mag la wu focc ci géej. Foofee fa la ñu leen yóbbu ñoom ñaar. Nettalikat yi nag dañuy wax naan bañ leen yóbboo ñoom ñaar Wiir Wiir, ci la Samba Law bi tiit ndax ay mbindeef yu fa ne, ba ñëw ci darub sëñ bi. Sëñ bi naan ko: "Yow kat yaa ni woon maag yow xajunu ci réew ma, ca suufus Jolof sa, kon nan lañuy xaje fii?" Waaye déedéet, demewul noonu de. Ñu daan wooye ay diwaan kat, ñoom ñoo daan wax lu leen neex. Dañ daan yor pikk, xawma liñ daan keleng keleng yi. Dañuy wax naan ki xawma Sàmba Lawbe jooy, Bàmba naa ko looy jooy, Sàmba naa ko dama xiif, sëñ bi naa ko gëmmal. Ba mu xeppee gis ñaari bool bi ndawal la bee ceeb, ña ngi ko togge Poroxaan. Gars yi lu ne, maanaam yoon wi lu ne gars yi wute nañ ko xaalis rek. La fa xew kay mooy Sàmba Lawbe demoon na ba ñàkk yaakaar, muy wax ci xelam ni fii de moom du nu fi jóg, maanaam fi ñu ma indi maag sëñ bi moom sunu dund fii lay yem, nam dootuma dellu Jolof, dootuma dellu Sénégal. Mu koy xalaat ci xelam. Sëriñ bi jël saatu ni ko: "Sàmba, saatu si de boo delloo ci réew ma, bu njaboot gi saalañee nga di leen ko wate."
Kon li Sàmba doon xalaat ci suuf, sëñ baa ngi koy xamal ni ko da nga dellu, boo demee sa njaboot dee leen wat ci saatu si. Saatu si mi ngi Jolof ak njabootu Sàmba Lawbe Penda ba léegi. Kon dafa jot sëkk nit ñi yeewu, jéem a gëstu mboorum yoon wi ba xam ko, ndax Sàmba Lawbe li mu daj te li ko ko yóbbee mooy jébbalu ci Serigne Touba, ñu wàññi ko di ko tuumal naan moo kalaame Sëñ Touba, loolu day lu mën a ñàkk. Te am na tawfeexi dellu siwaat Sénégal ba dem Ceyeen Jolof lu jiitu ñu fa yóbbu sëriñ bi, mu yor fa ay toolam di fa béy. Kon lii rek laa doon indi ci jubbanti mboor ci diggante Serigne Touba ak Buurba Jolof woon, ndax tubaab yi ñuy wax ex Buurba Jolof. Kon Buurba Jolof woon Sàmba Lawbe Penda doon taalibeeb Serigne Touba bopp ak jébbaloom ci Serigne Touba tax ñu teg ko nattu boobee. Waaye li ma waxoon rek, dama doon liggéeyal Serigne Touba ba samay morom raw ma, nattu ba jeex na ba mu dellu siwaat ci ak njabootam ba bi mu wàccee ab liggéey, tey njabootam a ngay màggal di ziyaare barab be mu tëdd. Te su fekkoonte ni desoon na Gabon, kon loolee du mën a am, ndax am na ci ñooñ ba ñu leen yóbboo Gabon la seen ñu bokk mujj a xam ci ñoom dara. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen soññ ci ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am. Kon maa ngi leen di jox dox daje ci beneen jubbanti mboor.